Na neex de, na neex de, maa ngi sóor de, na neex de.
Yang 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 yang.
Laal na ko de, laal na ko. Laal na ko. Disi ñaar, disi ñaar, laal na.
Afrique seen doom yaa ngi jëm mondial ba, suñ fa amee ndam. Afrique, Afrique seen doom yaa ngi jëm mondial ba, suñ fa amee ndam. Afrique, Afrique seen doom yaa ngi jëm mondial ba, suñ fa amee ndam. Afrique.
Mourou Adio.
Afrique seen doom yaa ngi jëm mondial ba, suñ fa amee ndam. Afrique, Afrique seen doom yaa ngi jëm mondial ba, suñ fa amee ndam. Afrique, Afrique seen doom yaa ngi jëm mondial ba, suñ fa amee ndam. Afrique, Afrique seen doom yaa ngi jëm mondial ba, suñ fa amee ndam. Afrique, Afrique seen doom yaa ngi jëm mondial ba, suñ fa amee ndam. Afrique, Afrique seen doom yaa ngi jëm mondial ba, suñ fa amee ndam. Afrique, Afrique seen doom yaa ngi jëm mondial ba, suñ fa amee ndam. Afrique, Afrique seen doom yaa ngi jëm mondial ba, suñ fa amee ndam. Afrique, Afrique seen doom yaa ngi jëm mondial ba, suñ fa amee ndam. Afrique, Afrique seen doom yaa ngi jëm.
Fallou Seck, Fallou Seck, Fallou Seck but. Oh, oh. Cheikh Meng. Go up.
Dama fële nga wax de wax.
Dagg na ko.
Baye Tafa.
Dagg nañ ko, yàgg na.
Afrique mondial ba, suñ fa amee ndam. Afrique mondial ba, suñ fa amee ndam.
Cheikh Fall, Cheikh Fall qui récupération, Cheikh Fall qui récupère, Galas Diop, Fallou Diop qui récupération, voilà.
Di sant ñëpp, di jiital ci nuyoo bi nag parrain bi ak marraine bi mu ñëw gunge si leen, muy le grand Li ak madame Awa Dia, di premier deuxième adjointe au maire de la commune de Dalla Ngabou, ak ñi ñu àndal ñëpp, premier adjoint Cheikh Ngom, Ak Serigne Mbacke Mbodj. Ñun nag dañoo ñëw rek gunge si sunu mag ak sunu sœur bi nga xam ne ñoo bokk liggéey bi si commune bu Dalla Ngabou. Di sant nag ñi nga xam ne ñoo organiser lu mel nii, def ko fii si dëkk bi, muy sport di loo xam ne dañ ko ràññee si ay ndaw di ko def, rawatina période bi ñu toll. Kon ñoo ngi féliciter équipe bi gagné, di encourager ki ñu gagné, parce que gis nañ ne def nañ ko ci fair play, def nañ ko ci sportivité, te loolu moo am solo. Kon ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax nag, kontaan ci yéen. Te loolu soo gisee ñiy def politique ñooy def développement la rek. Loolu bëgg sa gox la, bëgg suqali sa gox la, parce que su newuloon ci loolu, ku ñu tudde bis am na luñ gis ci yow. Suñ gisuloon dara ci moom, duñ ko jagleel bis bu mel nii. Kon tamit ñoo ngi leen koy gën a dénk, ngeen jàppale ko, puus ko mu dem ci kanam, parce que xam nañ ne bëgg na dëkk bi tamit mi ngi koy toppatoo. De même que grand bi aussi, yow it ñoo ngi lay féliciter aussi, di la jaajëfal yow it ci liggéey bi. Sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp, wasalaam.
Di leen delloo njukkal ci teewaay bi. Maa ngi leen nuyu nag ci turu génération bi, du ma leen nuyu ci sama tur, sama turu génération bi, ñi nga xam ne ni ñoom laa maaseel. Te bi bis bi ñëwee, ñoom ñëpp ñu ànd doog man ñëw teewee si ko. Kon maa ngi leen di sant bu baax. Xale yi nga xam ne ñoo am initiative bi tamit, jël bis bu toll ni di ñu ko tuddee, kooku dèjà loolu fay mënatu cee am. Kon ñu ngi leen di encourager équipe bi nga, ñuy féliciter équipe bi nga xam ne moom moo gagné coupe bi, di encourager ki nga xamante ni tamit moom moo perte, te xam ni ëllëg mën na gagné. Noonu la àdduna, yéen a bokk ndey, yéen a bokk baay. Awa Dia sama jarbaat, maa ngi koy nuyu ba moom tamit di ko ñaanal ak monsieur le maire, di leen siyaar bu baax a baax, di ñaan suñ borom yéen tamit jàppale leen ba li ngeen ittewoo ci wàllu liggéey bi yëpp, suñ borom man leen a kattanal leen ba ngeen àgg fi ngeen bëgg a àgg daal. Ñu ngi leen di sant bu baax parce que sa teewaay du fii rek, yaakaar naa miinante wut, mais surtout maa ngi koy dégg fu bari, lépp lu mën a xew da nga ñëw teewe ko. Kon wane nga ne yow moom maire biñ doon ut am nañ ko actuellement, parce que ñun ñoo maase, ñoo bokk génération. Kon yaakaar naa soo bu la neexoon tamit yable te du tray bu Awa teewee rek mel na ne teew nga, mais boo ñëwee tamit yow yaakaar naa beneen anam lay gën a andiwaat. Kon fi nga teg sa tànk bul ko mas a teggi. Ñu ngi lay gën a encouragé, di la gën a ñaanal suñu borom jàppale la ba fi nga bëgg a àgg ci wàllu politique nga àgg fa, nga dem sax ba nekk président de la République Sénégal. Incha Allah mën na nekk, tout est possible. Ah, jërëjëf. Voilà.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Mbokk taalibe yi, maa ngi leen nuyu, kenn ku ne sa tur ak sa sant. Di nuyu ñi ma parrainé bis bi, di am mbégte kontaan bu baax ci bis bi nag. Di sant monsieur le maire mi nag, te xam ne lépp mooma, moo Cheikh Ngom premier action bi ak sëñ Mbacke Mbodj ak Mame Goor Wade conseil municipal. Di sant mboolem ñi fi teew ñëpp, sama nijaay bopp ji nga xam ne maa ngi moo bokk bis bi, muy Modou Li ak ñoom Tafa Ba, ñoom ñëpp ñu ngi fi, ak Cheikh Maram Ñaan. Su ma limee damay juum. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, ndax xale yi sama xale yi dëkk la, ñii samay mag lan, ñii samay nijaay lan, ñii samay rak. Kon nag lu ma leen defal lu ne xeeb naa ko. Su ma amoon addina ak li ci biiram yi danaa ko def ci bis bi, ndax ñor na ma koom. Di sant sama ku baax ki nag, ko ñaanal fan gudd wér, te xam ne lépp moom, ndax doole jigéen dox, doole saxaar laay. Su ma bàyyiwutoon ba ma mën a dox yenn activités yi du mën a sotti. Te kon nag ndegem moo ma bàyyi ba ma mën a dox lii, dama koy sant di ko gërëm. Di ñaanal sëñ Abdou Karim Kane, léegi la fi jóge, moom it gis naa taxawaayam bu baax, gis ni ma tëye. Di encouragé ñi gagné, di félicité ñi gagné, di encouragé ñi gagné wut, di leen ñaanal ñoo xam ne ndam moom bërëm ña reenu ñaambi la rek, ëllëg dañ koy faax, boo nagee sa morom faax. Encouragé naa nag bu baax a baax, di ñaanal ñëpp, di ñaanal sama mbokki jigéen ñi, bàyyuma kenn, ndax wax dëgg Yàlla xew la gis nit ñi rek dafa neex. Te ja bëccëg ba léegi ni si ñoom doon soññ sax woon sëñ Tuubaa Mbàkke kenn desut. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, bàyyuma kenn. Di sant Cheikh Abdou Khadir Jaxate nag, moom it ku jàppale ci bis bi, ak Moustapha Kane mi, wax dëgg Yàlla seetaanu ma benn yoon, sama séeri bu ñaawut de. Te sala madame li moom it maa ngi koy sant, nday dem sama xarit, sama lépp, di sant ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.
Oui, maa ngi ziare sama mbokk yi fi taxaw yëpp, di félicité sama joueurs yi. Kontaan naa lool ndax biir match bi amoon naa si yaakaar ne dana am jaxasoo, mais su ma waxee rek dinañ ma déglu. Kontaan naa si loolu bu baax a baax a baax, ndax respecté nañ. Baax na, respecté na sax, xool nañ si ñii même entraînement sax fii day xaw a métti, mais Yàlla baax na, Yàlla def na sutura ba match bi jeex na ci kii si jàmm. Félicitations.
Mi ngi nii, mi ngi nii. Ok, merci. Waaw, ñu ngi ziar ñëpp, di jiital ci nuyoo bu monsieur le maire, di ko sant bu baax ci teewaay bi, parce que c'est la première fois ñu organiser dara fii, mais c'est la première fois tamit ñu gis am maire bu déplacé wu ci activité yu mel nii. Loolu ñu ngi ko ci sant bu baax, di sant bu baax tamit jeunesse Khour Mbacké ñi nga xam ne am nañ initiative organiser dara, xalaatuñ ci kenn ku dul Awa Dia mi nga xam ne mi ngi ci dëkk bi tamit def ay jéego pour développement dëkk bi. Loolu ñu ngi sant ñëpp, di sant tamit ñi nga xam ne ñu ngi doon jouer fii. Vraiment gisuma ci benn manque de respect envers nous les joueurs et aussi respect bi ñu am ci public bi toogoon fii. Donc ñu ngi sant ñëpp, kàddu yi mënut a gudd. En tout cas kontaan nañ bu baax a baax a baax, di ñaan déwén incha Allah mu gën a neex, ñu gën ko organiser ci gën a kii. Waaw, di sant bu baax a baax Modou Ly, le parrain aussi, ñu ngi koy sant bu baax, gis nañ taxawaay bu baax a baax a baax. Depuis le début gis nañ ni ñu taxawoo. Et après match bi dañuy taxaw, et avant tournoi mi ñu taxaw. Donc ñu ngi sant ñëpp, jërë ngeen jëf, jaa ngeen jëf. Tout le monde présent ici, à l'occurrence monsieur le maire Demba Diouf. Nous remercions également les adjoints du maire Demba Diouf. Également, nous remercions la jeunesse de Khour Mbacké qui ont l'initiative d'organiser un tournoi parrainé par monsieur Modou Ly et madame Awa Dia, qui est une responsable politique dans le village de Khour Mbacké. En même temps, elle contribue au développement de ce village. Vraiment, nous avons beaucoup de remerciements envers cette dame, une brave dame qui est là, une brave dame qui lutte toujours pour le développement de Khour Mbacké. Vraiment, merci à tout le monde.
Suñ fa amee ndam.